Mbuba mi oyof na lool ba ñu tudde ko ko wéru. Te ngir ka fa woote Jóob facteur la, dafa bari alal ba jàng yi journaux yi à l'époque ñu ngi koy publier, ñëpp ne waaye xam nga ni sëñ Ablaye Tëngéej la jëm. Xam nga foofu Baye Ablaye soo fi naan billahi caari géej la fi naan. Borom mbuba mu oyof ma fa la fanaan ba pare yendu fa. Gis nga, maa ngi gént man bokk na ci may rêve jamono bu laay di roy sëñ Ablaye ci dundal seeni relation ñoom d'abord. Suñuy relation ñaaw njort da ko yàq. Ma jox la exemple. Buñ ma saan di ñëw jàmmale DGA, su wàccee ca kaw day summi dàllam. Bu wàccee tali ba ca kaw lu mu tàng tàng day summi dàllam dox tànku neen. Bu wàccee ca robinet ba buy wàcc summi dàllam. Am benn bés benn waay naka sëñ Ablaye li ngay def wóorul, mu ne ko lu wóorul? Mu ne ko bu nit tibee sa tànk nag, mu ne ko tiba sama tànk man. Mu ne ko ah moo xam lu koy doy. Mu ne ko man de damaa mosul tudd tiba tànk jàmbur, moo tax xaw ma ndax daañu tiba sama tànk.
Wallaahi, wallaahi. Cey.
Bay lay njort bu ñaaw.
Wallaahi.
Tariixa yi ñett yi fi newoon moo ko dindi. Ku fi mas a xewle Baye Ablaye fekk fi manka dem na. Teral la, teerle fa, teerlu fa. Jël sëriñ si tudde ay doomi boppam. Lii ñu tudde réew li ko yor muy politique, sëñ Ablaye ci boppam bokk na ñi ko dundal. Abdou Diouf du 88 bu metti ba Yoff lañ ko teeru. Sa papa ne ma bu fi pancarte ne bu kenn tàcc bu kenn taf foto. La ilaha illallah fi tas. Ndeysaan président aksi ñu taral ka, teral ka, dalal ka, teral ka ci péréwo. Keroog moom dee na Serigne Ablaye ak sang yi bàyyi daan lu jiitu may ñëw Yoof dama mel ni ko rawoon ci géej bi ma agsee laa génn xexi, génn xexi. Keroog da ngay xool discours ba lu ko bàyyi daan wax, waaye man bu Yàlla jot defee nga moomaat nga moom réew mi, waaye na nga yërëm nit ñi. Waaye su ma jàkkaarloo woon ak Macky it loolu rek laa koy wax, na yërëm nit ñi rek. Sénégal fi mu toll, ku bëgg am wala nga bëgg a yokk, yërëmal nit ñi. Gis nga ki Yàlla ki tàllal loxoom Yàlla mu folli kenn xamu ko. Man na bañ a doon sëriñ si ñu yaakaar. Moo tax nga yërëm nit ñi ba pare Sénégal incha Allah ci ay bu neex la jëm, incha Allah day neex. Moom mu Yàlla def mu door ko na fexe àggali ko, na yërëm nit ñi. Sëñ Ablaye ne ko doon na ma jaaxal nag yow Abdou Diouf kat yow karo 88 nga jëlaat réew mi te ñëwoo fii. Langage vérité bu jógee ci politique dara def fa. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Ca waxinu grec antique ba da ngay dem ci Aristoteles muy wax ne bu lool ak jaam jaay jaam jënd, mu ne kon démocratie du taxaw. Man ca laa door a commencé nag di gëstu ci l'islam lu gën démocratie muy shura. Plus que concertation, plus que concertation.
Wa shaawirhum fil amri du wax kese kese. Wa amruhum shura baynahum du wax kese, nizaam la. Ak nizaam ak shura bi moo gën a yaatu démocratie, parce que foofa amul njaam, amul notel, échange la entre ay collègues yu këfin, mais nag du am justice populaire comme ni ko gars yi bëgg. Sëñ Ablaye keroog dañu tas métinu PS ba moo ko tëj stade. Tey ku ko defoon coow topp la. Te joxuñu ko 1000 francs dara. Kon dundal na politique ci dëgg, bil xaq, dëgg, wax sidqi ak gëm li ñuy wax, wala faa i ak fidélité. Gaa ñi kii may wax ak yéen tey, ah, yemoon nag ci dekkal yooyu nit ñàkk na bakkanam. Mu ne ko jógal. Dem na mu ne demul, man defal naa ko sama maam, sama maam man laataa ñu faat rakkam ji ñu naan Laamin gaañu na ci caare géej, maa nga fa sama baay egg si kenn xamul fu mu jóge, ana Laamin, ñu ne génn na àdduna, mu ne déedéet, sama maam gaañu na ba ñu takk tànk bi bay xamaas bàyyam laa ne jëlee. Ah, keroog bi mu duggee, bi muy génnaat, mook sama maam ñoo ànd, sama maam ñoo satale yeesal njàpp. Xale bu góor bii, ah, am na xale bu góor bu joxe xaalis léegi te ñuul ami faas. Kooku taxaw. Te néegam yaa ngi ku Cambérène, Cambérène. Baayam génn na àdduna. Sëñ Ablaye dekkal ko mu dund si ba am ñooñu. Waaye kii may wax nag moo fekk xam-xam ñu dindi ruux. Sëñ Ablaye delloo ca ruuga xam-xam.
Jàng yi daal day doon bay jeex commencé waat.
Ma ne Oustaz Sakhir, góor gu yaru ga. Waaw Oustaz, ma ne ko nit ñi day parce que ñaar nit ñuy waxtaan, man moom Assane Sall. Mu ne ma li ma jaaxal, da ngay dégg kuy wax ci Baye Laay te xamul Seydi. Mu ne ma ndax nit fii ñu toll mën na waxtaan ci Baye Laay teggi Seydi? Manul ne. Mu ne ma ba pare ñàkk teggin gi bari. Oustaz Sakhir moo ma ko wax. Mu ne ma ah, ñi xam jàpp seen njàmbur ngir bañ ku leen doyadil. Ba yàgg nag mu ne ma nag kii di sa waajur wii. Waaw. Mu ne ma kuñ ko fi tëkkaleel ci xam-xamu biir ak bu biti. Ma ne ko mu ne ma dañ lay nax de. Ma ne ko loo bëgg a wax? Oustaz Sakhir ne ma teen bi ci dëkk bi fi la ñëpp di roote. Mu ne ma kër goo dem nag ñu root ba feesal defe ne ñoo ëpp teen ba ndox. Fàtte ne teen bii fi la ndox mi jóge. Ma ne ko mu ne ma man ak sama morom. Mu ne ma ay ndab yu ñu root lañu de. Ma ne ko mu ne ma bàyyi Ablaye sa baay mooy teen bi.
Yeewu leen ci mbiram, kay yeewu leen ci mbiram, ku xamul na laaj Abdoulaye, ku fi ñaan njëgël na ca moom. Bilaay walaay sëriñ walaay bu la amoon fajar jaxe la yeewu leen ci mbiram, yeewu leen ci mbiram, yeewu leen ci mbiram, ku xamul na laaj Abdoulaye, ku fi ñaan njëgël na ca moom.
Saxiir nii xam nga moom rek. Mu ne ma limaamu mi yonente la, billaahi daf may doy ma. Xam-xam bii, teggin yii, yar bii, ragal Yàlla gii. Sa saxiir du waxal kuy dox ci suuf lu Yàlla deful ci yow.
Wallahi.
Ma leer. Waaye gaa ñi Baye Ablaye
Yàlla fi yàgg ci gën a wér.
moo dekkal tawxiid.
Wallahi, wallahi.
Ba ñu defee ne tawxiid mujarradu axwaal la wa tanzirin wa nazariyatin, Baye Ablaye moo ñu andil ak tawxiidu suluki.
Allahu akbar.
Bari na lu gaa yi wax, waxaluñu ko Yàlla. Moo tax aaxiru zaman Oustaz Saxiir ku ko mën a mokkal mokkal ko.
Incha Allah.
Ndax noppal na ñu bari ñu demul daara ngir ñu xam essentiel lu tawxiid bi. Ki la wax ne wa min ayaatihi, bokk na ci samay màndarga, manaamukum bil layli wa miran bàyyi gësu. Ki la ne bokk na ci lii wane na man la maay kenn bu ngeen tëddee war a nelaw.
Allahu akbar.
Dama fële mu ne wa saxara lakum maa fil ardi ba nga dugg oto mu ne man a maa ko defar, nga dugg avion mu ne man a.
Wallahi.
Foo koy génne? Sëñ Ablaye ne kon li wér nañu melal Yàlla ci tawxiid, melal boo xam ne melalu dund lay doon dund. Ku war a jàngi jàngil, ku war a liggéey liggéeyil, ku mën a falu falu te di defar.
Wallahi.
Waaye gars yi, sëñ Ablaye ci boppam moo dekkal alal.
Cey man xaalis.
Xaalis deewoon na. Gars yi dañoo defoon ne moomu, mu ne du moom.
Wallahi.
Kan bi mu ne nit am ci lu bari nag, waaye moom la nag.
Wallahi.
Boo mosaan xëy ponkal mi xëy nga nuyu ko, nuyoo ba neexul rek poos bi fees. Ana maamu sëñ naa sëñ Ablaye ngi xëy nuyu ko, kanam gi xaw a ñëkk saaxo poos ba kii rek banque na. Waaye gis nga bu yëfi defi ne laa ilaaha illallah, yow bu neex ana xale yi fu ñu ne di def lii rek di def. Nee naa la bëggatumay tudd tur bi ndax am na benn président ci Afrique gii weer wu dee wu ne def daan yónni ministre bu finance am jox ko waliisu xaalis mu andil sa way jur. Xaalis boobu weer du ko fekk, du ko fa fekk, da kay maye. Mais gars yi, xaalis ak am solo, waaye du moom, nit la, nit. Nit moo am solo. Waaye boo ne nit dafa rafet jikko, dañuy defe ne mooy kiy dox ci mbedd mi di bañ ku ko gis ak ne ci taatu miir yi di ko làmb yi dox ni jikko ju rafet, fexe ba waxtu wu ne la nga war a def nga xam doo koy defe. Loolu mooy ñaar dafa am booy def philosophie. Dafa am jikko yoo xam ne axlaax xiyam la wala xiyam axlaax yi, valeur yoo xam ne valeur morale lay doon. Nit mën na ko am mu sax ci moom law. Am axlaax yoo xam ne wala xiyam yoo xam ne xiyam simple lay doon, yow man nga ko yor du jariñ kenn. Gaa yi xam lu ci jublu, dañoo bëgg nit ki lu neew lu ne ci yow lu baax nga fexe muy boobu ba dem ca ña ca des. Fonk waxtu, jikko bu rafet, boo waxee def ko, jikko bu rafet la. Bett nit mu def lu ñaaw nga nëbb ko, Jikko bu rafet la. Rafetal sa dëkkandoo nit ñi, jikko bu rafet la. Xam am pouvoir ba pare ne tekk, jikko bu rafet. Yooyu yëpp da ngay xool góor gi fekk. Mais gars yi, Sëñ Ablaye moo dekkal charia al islamiyya.
Wallaahi.
Ko dekkal. Dekkal tariixa ba pare dekkal xaqiiqatu.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax? Yaa ngi koy xame ci yii may bëgg a wax. Xoolal jigéen ñi, xoolal góor ñi, nga xool sexe yi, xool âge bi. Ñii góor lañu, ñii jigéen lañu, waaye ay ndaw lañu. Am na jamono kuy sikkar dañ lay bàyyi ba ñu yaakaar ne mënatoo am doom. Ñuy door a nangu nga dem jàkk, di door a nangu ngay wax laa ilaaha illallaah ca kaw. Bàyyi laay soo ne oh, sama maam waxul loolu.
Déedéet, wallaahi.
Dama leen doon xaar, ñu ne mu ne maa yor arme, ñu ne mu ne ana xale yi.
Wallaahi, wallaahi.
Jaar leen fii. La jeunesse. Ana góor ñi? Fii. Ana jigéen ñi? Fii. Dekkal sariatu, dekkal tariqatu, dekkal xaqiqatu, ci jox xale yu ndaw yi, xale yi seen cër, surtout nag góor ñi ak jigéen. Waaye gars yi, Sëñ Ablaye moo ñu jàppale ba xale bi xam ne xale la. Xale bi xam ne xale la. Xam nga xale bi xam ne xale la. Xale bi bu juumee dañ koy nax ba defar ko. Daawul yedd ci mbedd. Soo juumee dalay nax ba defar la. Noonu la ñuy dundale jeunesse bi. Mais gars yi, Sëñ Ablaye moo dundal yépp nag ca sacrifice am yu rëy yi. Baay, maye nga sa barke. Baay, maye nga sa alal. Baay, maye nga sa daraja. Baay, maye nga sa njaboot. Baay, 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 baay.
Yenn saa ma ñëw muy Isa.
Baara.
Yenn saa ma ñëw muy Isa. Yenn saa ma ñëw muy Manjoon bi xalifa waaju ko am. Xawma looy xalaatate.
Dafa daanu. Jërëjëf Ba. Ma jàll. Oho. Xoolal. Sëñ Ablaye sacrifié ba sacrifié santé. Lii ma lay wax nag, incha Allahu. Bay bale bul yàq sama jàng. Ah, bu ko defee ngeen jël nag fu ngeen doyale rek, fu ngeen doyale nag ma daal di conclure tas, ñu daal di dellu incha Allah.
Lamine, bismillah. Ya Rasul.